Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Jamono di dox nag, gone yi di soobu ci ay mbir yoo xamante ne ñoo leen ëpp doole. Gees nag doon mbir mu doy waar boo xamante ne bii gone yi nga xam ne ñoo faytee ca Jalañ, wetu daral baaka la ko wër, moom nañu jël ba tax na nag askan wa fa dëkkee ñu ngi koy naqarlu, te itam nag di sàkku ci kilifay ngir ñu daal di cay àdduna mu gën a gaawee, ndax gens googule mu nga tàmbali di yàq gone ya. Daañ ca dégg soxna Ngoone Njaay. Askan wi ci diwaan bu Kaolack ak bu Kaffrine nag am jafe-jafe wàllum ndox, ñu cay joxoñu baaraam nag Flexo ne daal ñoom ñoo ko waral. Tax nag ba mbootaayu way jëfandikoo yi nag daal di koy naqarlu lool, te di sàkku itam nag ci nguur gi mu dakkal contrat Flexo yooyu le, ndax ñu ngi lor askan wi. Daañ ca dégg Cheikh Tidiane Diagne. Ay kàddu seede yu rafet nag woy ba léegi di jib ci aji dem gi di Cheikh Mouhamadul Mahmoud Cheikh Ibrahima Niass. Ni ngi tey ji nag 5 waxtu nañu koy jébbal boromam. Kàddu seede yu rafet yi nga xam ne mu ngay jib ci moom bokk ci nag bëgg gi mu bëggoon diine, fonk gi mu fonkoon alxuraan tamit di ci tàggat ndaw ñi. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi lee bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxirlu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib na ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyeekoo ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. 90 yu toftal benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di samedi 3 fan ci weerum août atum 2024. Njàppalu Basir Ñang nañu seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Askan wi yeewoo nag ca Jaleñ ak li wër daral bi nag jamono jile la ñuy daal di sàkku daal mooy ñi nga xam ne ñoo di autorité yi faytee fii ci diwaan bu Kaolack ngir ñu gaaw daal gindi leen ca jafe-jafe yi nga xamante ne bi seetlu nañ ne gone yee daal ñu ngi coy daal di sóobu mu jëm nag ci wàllum gens gi. Mu doon nag mbir moo xamante ne bi daal mbir mu doy waar la. Mbir mi nag lu leen ko yombal, ñu teewlu ci soxna Ngoone Njaay.
Ñoo ngi fii ci quartier bii di Jaleñ ci daral bi. Gox bi nag, képp ku fi way jur, moo xam bu góor ba mbaa bu jigéen ba, sab fit rëcc na jamono ji. La ko waral weesuwul ne kon lim bu takkoo takku ci ndaw ña ñoo sànjaafu wàllum 15 mi di ca def lu dara jarul. Moom mii di Adama Ngom ne jot na nag ñu dénoncé lu ni mel.
Li ñu fiy dénoncé mooy suñu xale yi quartier bi ak ñeneen sax ñoo xam ne bokkuñ ci quartier bi sax, danoo bokk ñoom ñëpp jël benn voie boo xam ne doxul demul kanam. Muy lan? Muy danoo jël wàllum gees moomu rek def ko muy jikko, def ko muy habitude.
Bu njëkkaan gis foo daan jëndee li di wàllum gens jafe woon na lool, waaye tey jii nag mu mel ni ki wàllum détail ga ca dugg ci wàllum kolbeeg wàllum diluant bi moo yokk ci xar mi karaw.
Li nga xam ne nii ñu ngi ko doon peinturé muy diluant, ñu ngi ko jaay en détail de 100 francs à 200 francs. Te xale yi kat fi mu ne nii, ku am 100 francs mën ngaa gens, ku am 200 mën ngaa gens. Te loolu defee wuñ ko woon pour détail, dañ ko defoon pour ñuy peinture ak menuisier métallique yooyu.
Non, buñ ci jógut, soxna Ngoone, ah, dana doy waar de. Kéemaan dëgg la daal. Xam naa ne daal ñun jaaxle nañ daal, jaaxle nañ ñun ñi nga xam ne ay boromi kër lañ yori njaboot.
Gannaaw ba ñu ñaawloo ñay détail fóon moomee, ñoom nag askan wa nga xamee ne daje nañoo ak ñoom, ña ngay sàkku ci waay takku der yi ngir ñu taxaw temm ci situation boobee laata muy gën a ëppi loxo.
300 bi si butéelu caoutchouc la nekk. Xam naa ne nag ñoom boobu la ñuy jël di ko détaillé, di ko jaay xale yi. Te loolu wax dëgg yàlla ñoom war nañoo ruus loolu, parce que mu ngi mel ne sa doom bu fekkoon ne moom moo koy def, xam nga ñoom duñ ko nangu.
Ki nga xamee ne moo koy détaillé aussi, moom it bu ñu yem ci nangu bagaasam. Man soxlu ma rek nu dem jël bagaasam nangu ko. Non, non, dama bëgg nu jël bagaasam, jël ko, téye ko, moom it sanctionné ko ba tax moom mu xam fu muy teg tànkam, ndax ñu ngi yàq gone yi.
Kon nag nañ def contrôle bu sévère, kuñ ci jàpp ñu punir ko, parce que ñii nii kat dañu yàq population bi. Jeunesse bi mooy avenir u demain. Kon nag buñ ci jógul dana ëppi loxo, mun na maa dal, mun naa dal keneen, mun naa dal keneen.
Phénomène u gens boobee nga xamee ne ndaw ñu baree bari jamono ji dañu ko sànjaafu. Bu ñu sukkandikoo nag ci ay kàddu yoo xamee ne nangu nañu ko, la ñu wax weesuwul ne kon tey jii Jaleñ moo feeñle, waaye quartier yu baree bari ci Kaolack jote gi ma nga fay jaaba jonge.
Adama Ngom nag nekkee ca Jaleñ mu ngay ñaawlu mbirum gens gi nga xamante ne bii jamono ji gone yi daal di nañ cay sóobu, te nag mu ngay sàkku ngir nag ñi nga xamante ne bii daal ñoo di kilifa yi ñu jël ca ay dogal ci nu mu gën a gaawee. Kàddoom ci waxukaay soxna Ngoone Njaay.
Gens liñ ci gis, man ci li ma jàpp sama xol, jàpp naa ne gens moom tux yàmbaay sax ko gën, ndax day rey di la yóbbu ci anam boo xam ne du anam bu rafet. Bon, ñu dëkk ak nag suñuy dëkkandoo.
Ay kànkaay yi ni ngi fii, kenn kaa ngi fii, keneen kaa ngi fee. Sama bët ma may ci kaw télé bi, ñoom ñëpp ci kaw télé bi la nekk. Sama bët moo may ñuy détaillé, jël butéeli diluant yi di ko détaillé par 100 francs, par 200 francs. Te loolu mënoon na ñàkk, parce que vraiment ñun jàpp nañ ne diluant, électricien moo koy soxla wala peinture kat bi wala menuisier, parce que bu dee fekkee peinture kat bi la, bu dee bâtiment lu gàtt gàtt mu jënd trois caisses, kooku du ko geese. Ki nga xam ne day raxas ay ventilo, defar ay bobine, kooku aussi du ko geese. Menuisier bi xam da koy boole ak vernis, di vernis ay lalam, kooku du ko geese. Mais yow léegi, yow mi nga xam ne yaay yore quincaillerie bi, amatoo benn xalaat pour lu dul rek nga jël gens bi di ko détaillé par 100 francs, par 200 francs. Am na ci ay mag muskàlla yu toll nii ko sama classe, man sama classe du toog di gens lu lay romb ngay am gàcce, ngay xeeb sa bopp, yow mi xam ne jullit nga comme doomu aadama. Bon, man nag li ma ko gisee ba tax ma na xaaral ma jéem a dénoncer, autorité yi mën a jot ci bagage bi. Bon, préfet mu may dégg, bu fekkee ne maanaam lu mën a nekk la, commissaire central mi ngi may dégg, procureur mi ngi may dégg. Ca bëgg naa autorité bu ñu ci taxawee bay sanctionné gens kat bu nu jàpp, war nañ ko mën a sanctionné du moins ay mois, parce que mois yooyu moo koy dimbali boo liggéey bu génnee dana xalaat leneen lu dul gens.
Kon bu ma la déggee mooy ne ñi koy jaay détail bi dañ cee am part de responsabilité.
Bu mag a mag, parce que waxuma la sax loolu, alal jaru ko vraiment. Butéel bu jar ay 1500, 1300, 1200, nga di ko détaillé, di ko jaay ba di ci jaay benn butéel 3000 francs, bénéfice boobu nga topp mu neexaay boobu nga topp bay lor askan wi. Aussi ñun ay père de famille lan, suñ sañoon daal vraiment autorité yi dugal ci seen loxo.
Mais police mosu fi ñëw, amul kenn ku ci mën mës a inter.
Ankay, ñun gis nañ police ñëw fi même pas 3 jours ci ginnaaw ba nangu fi kees. Man teg naa ko sama bët. Ñu daal suñ sañoon ngoone, ah vraiment nu dimbale nu quoi, parce que danoo jaboot lii daal day yàq askan wi, vraiment jëmalewul askan wi kanam. Waaw, ñu ngi ñaan daal autorité yi nu dugal seen loxo ci li taxaw ci daal, gën cee jàpp, gën cee dugal seen loxo bu baax a baax. Na police jóg di def liggéeyam bu baax a baax. Bien vrai que ni ngi liggéey, mais nan yokk seen loxo.
Bu ñu sukkandikoo nag ci Omar Thiam mi nga xamante ne bii moom mooy président daral bu Jalañ, mu ngay xam ne nag mbirum gens boobule nga xam ne xale yi daal dinañ ciy sóobu, moom am na ci firnde bu leer nañ ba wax na ci sax ak kilifa yi laata muy ëpp loxo. Kàddoom ci waxukaay Soxna Ngoné Ndiaye.
Dafa am benn fléau boo xam ne nii am na, boo xam ne commencé na déborder. Ma avisé ci ñi nga xam ne ñoom les autorités compétentes, en commençant par le gouverneur, le préfet, le commissaire central ak commissaire d'arrondissement de Ndorong ak toutes les forces de l'ordre, ñu bàyyi xel ci ne am na fléau bu commencé jóg, bu yàggee dana ëpp loxo. Ndax li nga xam ne nii ñu ngi ko doon peinturé muy diluant, ñu ngi ko jaay en détail de 100 francs à 200 francs. Te xale yi kat fi mu ne nii ku am 100 francs mën ngaa gens. Léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def nañ def tous les moyens pour am ci preuve yu leer, teg leen fi ñu leen war a teg. Xale yi itam kuñ ci jàpp ñu jaarale la ci yoon, parce que kat xale yi bu yàqu avenir réew mi yàqu na de, ñëpp xam nañ loolu. Kon nag maa ngi ñaan les forces de l'ordre, ñi nga xam ne ñoom lañ yabal pour ci terrain bi pour ñuy veiller à la sécurité des personnes et de leurs biens, ñuy veiller ci li ñuy wax ci quincaillerie yi, parce que kat léegi ñu ngi koy jaay à 100 francs, 200 francs. Seede baa ngi nii, butéel yaa ngi nii en témoin. Xam nga preuve à l'appui mooy lii, 100 francs, 200 lañ koy jaayee. Te bëgguñ nag sax ñu jàpp nit wala di ko toroxal, déedéet, yàq taxu ñoo jóg, mais lii aar nit ñi moo ñu tax a jóg, ndax ci nit ñi lañ bokk, suñ njaboot moo fi ne ak njaboot kenn, tax njabootu Sénégal njabootu ñëpp la. Boo liggéey ndax ñoom ñooy nekk avenir réew mi, nañ ci jóg. Ñi koy jaay itam buñ ko déggee nañ ko bax.
Daal kon yéen parents yi fi mu ne tiit ngeen, jaaxle ngeen.
Ñëpp ñoo jaaxle, population sénégalaise mi jax, parce que fi mu ne nii xale yi dañoo débordé, déggatuñu ndigal. Boo xoolee population jeunesse sénégalais bi bokk ak démb du benn. Xale yi dañoo tëccu, dañoo dëgër bopp, ndax dañuy roy. Bu ñu àndee ni mu def dara rek ñu roy ko, boo liggéey mu sànk leen. Parents yi nañ yaraat xale yi, nañ leen surveiller, nañ leen di xool, nañ bàyyi abandonné seen doom yi ñuy dem. Doom bu demee war ngaa xam ci lan la ne, bu ñëwaatee nga xam ci lu mu ne. Mais nag bàyyi sa doom rek muy wër, boo liggéey bu jooy yow di nga jooy.
Ca wàllum jëfandikoo gens googule sax nag la ñuy desandi. Askanu Jaleñ nag ñoom daal di nañ cee am nag seen xalaat ak gis-gis daal ci gone yi nga xam ne ñooy jëfandikoo gens googule nga xam ne daal mën na leen a indil ay jafe-jafe ëllëg ci seenu wér-gu-yaram ba seenu nekkin ci dund gi. Seen kàddu, Soxna Ngoné Ndiaye moo ñu ko taataanal.
Ci mbiru sunu liggéey ak produit yi ñuy jëfandikoo, lu mel ni colle ak diluant. Colle ak diluant li ko tax a jóg wàllu tey booy ménager benn produit bu mel ni vernis wala ngay ménager lu mel ni colle, da ngay jël diluant nga utiliser ko. Mais actuellement liñ ci gis ni benn phénomène la bu génn boo xam ne doy na waar. Waaw, xale yu ndaw yoo xamante ne nii ay 12 ans, ay 10 ans, ñoom ñooy dem di jënd, parce que loolu li ko indi, diluant bu njëkk ba amutoon détail, te instant yi dafa am détail, dañ la koy jaay ay 100 francs, ay 200, nga jël tooyal sa morceau daal di seex. Xale yu ndaw ñoo koy def.
Parce que détail bi ngay wax ni borom kenkaara ñu ngi koy jël di ko détail, kon ñoom loolu ñu ngi koy def ci suuf ak booy yi. Kon donc loolu moom gars yi nga xamante ni ñoom seen liggéey la, war nañ ci suivre loolu, xool def ci jéego ay jéego yoo xamante ni ba découvrir loolu, ba Aaye leen ko complètement.
Man dañ may romb fii di ko jënd, mais nag bon, lenn lu ci bari nag mu ngi aju ci wàllu waajur yi tamit, ndax boo amee sa doom di xëy di gis muy génn, jàngiwul école, demul daara, waroo ko topp ba xam ci lan la nekk, di ko surveiller. Mais sa doom yendu ci àll ba ngoon te xamoo ci lan la nekk, bu guddee bu ñëwee day sangu rek tëdd, fajar mu demaat, bis dina la indil loo xam ni doo xam fan nga koy fajee. Lii daal nekk na loo xamante ne war nañ cee jóg. Ñi nga xam ne ñoo yor wàllu woowu nañ ci dox, nañ dimbale ndaw ñi, parce que lii ñu gis nii actuellement nii fa mu jëm, ah, dana métti lool de ci xale yu ndaw.
Kon daal kuy waajur jamono ji dëkkee boor bi tiit nga.
Tiit nga, tiit nga. Du boor bii rek, boori Kanda jàpp Kawoon, jàpp nii ci booru kii bi fi raay bi nekkoon, foofu yëpp da ngay gis xale yi toog, kenn ku ci ne yor sa morso. Te loolu wax dëgg Yàlla doy na waar, doy waar boo xamante ni buñ ci jógut.
Xam nga diluant bi ñun gis dañ ciy liggéey ak collègue yëpp, menuisier bois lay liggéey. Waaw, diluant bi ñun si la ñuy mélange vernis, pistolet yi ñuy liggéeyee, compresseurs yi si la ñuy nettoyer pistolet yi, di ci souffler, di ci def lépp. Waaw, li ko tax a jóg nag moom mooy yëpp dañ ciy liggéey vraiment, parce que amoon na yéen bu ndaw bi ngay wax noonu, amoon na ñoom quincaillerie yu koy jaay, mais dañ ko éliminé woon.
Bu ndaw boobu?
Bu ndaw boobu, parce que 300 lañ ko doon jaayee, mais éliminé woon nañ ko. Mais fu mu ne nii bu mag bi, bu fekkee dañuy détaillé instant yi, bu mag bi la ñuy jënd di ko détaillé. Te loolu moom si sama borom quincaillerie yi ñoom ñoo si war a jóg xool li nga xamante ni dimbale xale yi ñu bañ koo def, parce que boo ñëwee mën na la amut, nga dem fee mën na la amut, nga dem fee mën na la amut, xam nga doo ko def. Colle bi tamit la même chose, am na colle bi bëri bitig yi ñuy jaay ay détaillé la rek, yooyu tamit benn butéel bu ndaw la 300 lay jar.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu toftal 1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yi si tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem ca beneenub xibaar. Ni ngi talaata nag 6 fan ci weerum août daañu tàmbali nag li nga xam ne moo di safar, jubali li nga xam ne moo di màggalub Tuuba. Te ku ne safar ne màggal, wax nag café. Café googulee jamono ji daal mu yokk lool seerte gi nag jaaykat yi ñu ngi koy daal di jooytu, te it tamit nag di ca sàkku saafara, ndax nag ñi nga xam ne ñoo di clients yi amaguñu déggin gi ne daal kaasu café bàyyikoo na ca 10 dërëm mu nga ca 100 francs. Te it tamit nag xew-xew yi nga xam ne ñu ngi koy jubal café googule doon na ca lu ca am solo. Seerte café geeka Alioune Badara Diop.
Jàmbar bi nag diggante bëri ci jaaykat café yi nga xamante ñu nekk ci dëkk Mboosu Kumba jigéen bi li nag mones day café gi de moom seerutoon noonu, ndaxte nag kilo bi ñu ngi ko doon jëndee lu toll ak 2500, jamono ñu toll nag mu ngi ci 4500. Ginnaaw nag cum doxantu yaatu boo xam def nañ ko ci centre ville bu Mboosu Kumba jigéen bi li.
Ilal waaxidil qaqaar ma jaada bil xuda.
Racine Ndiaye moom mi ne nag doon ab jaaykat àdduna ci.
Temps yi moom wax dëgg Yàlla gis ngeen nu mu demee ci marché café gi yokku na lool suñ boor. Mel na boo demee di jënd café doom bi, commerçant yi mag yi sax da ngay dégg des fois ñu naan la amul, ñenn ñi nen la daa manqué, ñu ko am naan la dafa seer, fi ñu koy jëlee daa yombatul. Ba tax da ngay gis chaque semaine diñ ciy yokk maanaam moom ak quantité bu nga xamante ne ci xaar ci kii bi day excès, day métti. Maanaam ni ñu ko yokkee daal métti na, métti na trop trop, ba nga xamante ne boo ko jëndee ba saaf ko ñëw du ko jaar sa client yi, boo la waxee kaas 10 dërëm 100 laay jaayee, da ngay gis dañuy xaw a gis seen bopp. Moo waral ñenn ñi sax du jël kaas ndaw yi di ko jaayee 10 dërëm, yu mag yi ñu koy jaayee 100 francs.
Ci jamono ji nga xamante ni nag lu néew ay fan dong des ñu dugg ci safar gi li, te nag ku wax safar moom daa nga tudd lii di café Touba. Lii nag mu des na jàppale nag moo tax lii di commerçant yi jot cee profité wu ngir kat mën a yokku li nga xamante ni moo di njëg café Touba gi.
Waaw, commerçant yi nag ñoom souvent ci événement yi leen di profité, du denc stock yi, bu màggal ñëwee ñu daal di koy yokk ngir am ci bénéfice. Waaye ñun moom murit gi moom boo waroon jaayee 1 milliard yi tamit dinañ ko jënd te dinañ safar, ndax Sëñ Touba moom moo yor dooley po.
Kaas 10 dërëm ba kaas 100 francs, lii nag doon na ñaxtu boo xamante ni nag doonte sax ñoom jënd ko café yi ñu ngi koy def.
Waaw, loolu dëgg la ku baax, waaye nag waxtu wi ñu toll ñaare buñ ci masaan toll safar gi jub si lu mel ne café day yokk, ndax ñi koy jëfandikoo mooy bëri ci safar gi, ba tax na daanaka day manqué ci marché bi. Manqué googu mu manqué nag mooy waral yokk, waaye bu doon jar kase kaas 200 it am na ñoo xam ne danañ ko jënd. Bokk naa ci ñi koy naan, ci moom laay naane café, ndax café sell na, neex na te teg na ko ci yoon. Moo tax kaas yi ñu doon jaayee 10 dërëm léegi 100 francs la koy jaayee. Bu dee kaas yu ndaw yi comme nii moom lay jaayee 50. Yokk bi moom yëg nañ, métti na ci clients yi, métti na ci ñoom jaaykat, ndax loo daan jënd 2500 boo demee ba koy jënd 4500, 5000, yokkute am na foofu.
Mënees day nag ci ay fan ñu génn jot nañ fi wàññi nag ceeb, diwlin, ba ci sax li nga xamante ni moo di suukar si. Lii ñu jàppale nag faral bi nga xamante ni moo ñeel lii di wàllum café gi nga xamante ni dañ koy faral di importer muy jugee ci dëkk yi bu ci mel ni Côte d'Ivoire, war nañ ci jël nag ay matukaay ngir kat cherté gi lii mën a wàññeeku.
Ca café gi sax nag la ñuy desandi ci diwaan bu Kaolack. Serte gi nag jaaykat yi àddu nañu ci, te itamit nag da ca wax ne mbirum café googule ba léegi sax am na ñoo xam ne yokkooguñ, ndax nag li ko waral déggin bi nga xam ne clients yi amaguñ ko ca serte café googule. Seen kàddu Ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Waaye daal buñ sañoon daal, gouvernement bi ñu jéem a xoolaat, jéem ñu dimbale ba café gi ñu koy amee lu yomb, ndax ñu ci bëri si ñun si leen suturu daal, du ci dimbale seen i waajur. Waaw, moom métti na lool, moom daal métti na trop sax parce que waaw, dinañ ko jënd de, noonu lay demee. Lu mu mënti jëriñ, gars yi nañ ko jënd te dinañ safar, dinañ màggali tamit. Waaw, loolu moom.
Mu mel ni tamit fii Kaolack, gars yi commencé guñ jaay sa 400 francs, Dakar ñu ngi jaay 400 francs.
Waaw, Kaolack commencé guñ ko, waaye am nañu ko commencé nag, ñoo xamante ne boo ñëwee laajte ne kaas bu mag laa bëgg, gars yi jaay la 100, bu dee 10 dërëm nga bëgg, ñu jaay la. Xam nga Dakar moom capital la te fii région la, moo tax tamit déggoo bi tamit dafay xaw a des ci mbokku jaaykat yi. Waaw, mën nga di jaay 100 francs, am ku nekk fee ci ruq bi di jaay 10 dërëm pour jël sa clientèle. Waaye bu ko defee tamit benn yoon ñaar da ciy génn, ndax day gis ne amatul bénéfice. Waaw, waaye yow yokk bi moom bu daqul, jaaykat yi nekk kaw lépp moom wax dëgg yàlla 100 leen di jaay.
Waaw, ñu leen di ñaan rek, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi, ñu oyofalal commerçant yi, ndax café jógewul ci réew mi, lu ci ëpp Côte d'Ivoire lay jógee ak Guinée Conakry, ndax ñun xam nañ ci dara, daan nañ ko jëfandikoo. Moo tax na nañ ko yombalal commerçant yi ñu ko fiy dugal, taxi yi ak frais yi ba mu mën a wàññeeku. Lu mel ne màggal gi bu jubsee, màggalu sëñ Bamba gi, café dafa war di wàññeeku ba ñëpp yëg ne wàññeeku na, waaye warut a yokk ba askan wi yëg ne yokk na. Loolu it ñoo ngi koy ñaan état bi ñu bay ci seen waar bu baax a baax, ndax café Touba daa war di wàññeeku ci safar.
Ñu bàyyeekoo nag ca mbirum café googule, daal di dem nag ci wàllum jafe-jafe ndox ak askan wi. UNCS nag di mbootaayu waay jëfandikoo yi nag ci Sénégal, ñoom nag ñu ngi naqarlu jafe-jafe bi nga xam ne askan wi dëkk yi nag ci région bu Kaolack ak région bu Kaffrine nag ñu ngi koy dund ci wàllum ndox, te ñu cay joxoñ baaraam nag ñi nga xam ne ñoo di Flexeau, ne daal ñoom ñoo indi jafe-jafe boobule ci askan wi, jafe-jafe ndox ci diwaan yi ak Cheikh Tidiane Diagne.
UNCS di Union nationale des consommateurs du Sénégal, ñu ngi naqarlu bu baax a baax jafe-jafe bi nga xamante ne ñi dëkkee ci diggante région bu Kaolack ak région bu Kaffrine jamono ji am nañu ko ci wàll ko ndox, te ñu ne nag dara defalu ko kuréel gi nga xamante ne moom moo di Flexeau. Jamono ji ñu mel nag ñu ciy dund dund wereyaan. Bu ñu sukkandekoo ci Adjunaan Dem, moom la ñu dénk xeex ak yelleefu way jëfandikoo yi ci UNCS.
Entreprise bii ñuy wax Flexeau, nga xam ne moom la état Sénégal dénk ndox mi ci ñaari régions yi, dafa xëy ne léegi moom mënatu, tële na, dafay jël ay prestataires yoo xam ne ñoom la koy jox ñu gérer ko li nga xam ne mooy commune bu ci nekk. Waaye sax bu doon prestataires yi mu jël nekk nañu am compétence wala ñu xam dara ci gestion hydraulique rurale, ñu ne waaw, waaye ñooñu noonu kenn xamul ca dara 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 dara. Jël na ci ñoo xam ne ci ay prestataires ay ferrailleurs lañ, jël na ci ñoo xam ne ay jaaykatu jën lañ, jël na ci ñoo xam ne ay jaaykatu keccax lañ, jël na ci ñoo xam ne tamit ay plombier lañ, mais amuñ benn capacité financière wala capacité technique boo xam ne dina leen permettre benn tuyau sax bu yàqu woon ñu mun koo defar wala entretien ci forage. Ñoom DSP boobu noonu mu signé état bu Sénégal, amul fenn foo xam ne nee nañ ko demal jëli ñoo xam ne amuñ benn expérience ci wàllu ndox, nga jël leen jox leen ndox mi.
Diggante Flexeau, Asufor, Ofor, loole nag juróon na coow lu bëree bëri fi nga xamante ne moom moo di ci yenn dëkk kaw yi fii ci réewum Sénégal. Tey ki tey nag ñenn ci consommateurs yi li ñu jàpp moom moo di ne Flexeau bi ñu jox benn fànn bi dafa tëlee. Lii tax na waa Union nationale des consommateurs du Sénégal di sàkku ci nguurub Sénégal ñu sàkk ci pexe.
Comme moom dafa tële, na wax état bu Sénégal ne ko man nag damaa tële, man Flexeau mënatuma gérer région Kaolack ak région Kaffrine. Waaye yemul ci loolu, ñu xam ne Flexeau dafa ñëw pour ŋacc ci deretu askan wi nga xam ne ñoo nekk ci ñaari région yi, muucu ko naan ko. Loolu nag ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk di xeexal waaye jëfandikoo yi, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Ñu ngi woo population yépp nañu taxaw def benn say jàkkaarloog Flexeau, wax Flexeau dégage dans la région de Kaolack ak région de Kaffrine.
Ndox mu sell nag naan ko jamono ji ci yenn dëkk kaw yi fii ci diwaan bu Kaolack ak Kaffrine jafe na lool, bu ñu sukkandekoo ci Adjunaan Dem bi dikkaat ki jafe-jafe yi nga xamante ne askan wen koy jànkuwanteel ci wàll compteur ba ci facture courant.
Ñu nekk ci problème compteur yooyu léegi, da ngay def demande, mun nga def demande 2 mois, demande bi du génn, te bu génnee ba génn, bu ñëwee natal la ko, le minimum dinañ la fayeeku 100 000, 150 000 ba 300 000. Loolu presque bientôt léegi mu def 2 ans. Population bi nag sonn nañ ci loolu, tàyyi nañ ci loolu, dee nañ ci loolu.
Li ñuy sàkku mooy nguur gi dal di kiy jël pexe nu mu gën a gaawee bala ñoo àgg fu gën a kawee ci wàll ka xeex bi nu mel, ndax fi mu ne dëkk kaw yu bari fii ci biir Saloum jàpp Ndukumaan ab mar mu ngi leen di làggal.
Ajunaan Dem nag moom mooy coordonnateur Union nationale des consommateurs du Sénégal. Nag moom la muy àddu daal mooy nguur gi nag na dakkal contrat wu Flexeau daal ci nu mu gën a gaawee, ndax daal ñu ngi lor askan wi ci wàllum ndox. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ñu ko tataanal.
Ñuy wax autorité yi nu mun a arrêté contrat bii nga xam ne mooy contrat Flexeau, mu arrêté ko, ndax tële nañ te population bi sonn nañ te population bi duñ nangu seen bakkan ñu koy.
Koy tayle di jox ñeneen ñoo xam ne mun nañ toog bu toll ci 5 fan ba 6 fan du ñu am ndox. Employé ya nga xam ne ñoo fa nekkoon di liggéey Flexo, mu defal leen ay contrat yoo xam ne am na ñoo xam ne seen contrat yi dem na ba 2026, dañ leen woo ne leen démissionné leen. Bu ngeen démissionné, ñu wax prestataire bi mu jël leen. Ñooñu ne leen duñ démissionné tey, duñ démissionné suba. Ñu ngi leen di woo nag, di leen tiital, di leen wax lu ne, di nangu seen moto yi. Waaye ñun consommateurs yi, li ñu gën a ñoral mooy région Kaolack ak région de Kaffrine du ñu nangu ay baana baana wala ñoo xam ne ay apprenti lañ ñëw jël apprenti yoo xam ne ay apprenti ci ndox lañ ñëw, mënuñoo gérer, mënaanuñ gérer, tële te bañ a dem di ko jox ñeneen di rey askan wi. Ndax région bu Kaolack sonn nañ sonn goo xam ne pour nga am robinet rek di nga def lu tolloog 20,000 ba 60,000. Ab baykat nag munta bay ba nawet wàcc mu am 20,000 di ko defee robinet. Boo waxee Flexo, ñu ne la OFOR la, nga wax OFOR, ñu ne la Flexo la. Mais ñun population bu Kaolack ak bu Kaffrine xam nañ ne Flexo moo tële. Ndax bu ngeen xoolee région bu Kaolack, fan yi ci ginnaaw rencontré naa ministre bi Cheikh Tidiane Dièye, recevoir na ma, waxtaan nañ ci lim ma xamal it. Nee na ma région bu Kaolack ak région bu Kaffrine ñoo gën a am jafe-jafe ndox ci Sénégal. Kon nag ñu ngi woo askanu Sénégal yëpp, rawatina askan yi nga xam ne ñoo nekk ci région bu Kaolack ak région bu Kaffrine, ne leen nañu bañ te jàkkaarloo ak Flexo. Na bésu dund bu jotee kenn waru caa dee, waaye bés bu dee bu jotee it kenn waru caa dund.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi, ñu koy teeloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Xëyum ndaw ñi nag nekk mbir moo xam ne mbir mu am solo la, rawatina nag buñ ko tegee ci wàllum mbay mi. Alioune Ngom nag moom moo nekk chef d'entreprise Ngom Bawal Production nag ca Ngaan, taxawal nag vacances agricoles ci nag fekk ji nguur gi ci yéene bi nga xam ne am na ko ngir daal ndaw ñi mën a suubu ci wàllum mbay mi. Kàddoom ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Li wundu sama collaboration ak ndaw ñi, xanaa sama njort gu rafet rek, bëggal leen lu baax, bëgg li nga xam ne mooy bëgg-bëgg président Bassirou Diomaye, Yàlla dimbale ko mu am ci réew mi. Ndax wax dëgg Yàlla, ndaw ñi, sama gis-gis ci ñoom ak sama bëgg-bëgg ci ñoom mooy ñu am xëy, ñu am xëy, am mbéy, te aussi ñu am xam-xam ci wàllu mbéy. Ndax fi ne nii réew mi jàpp nañ ne mënut a dem te nit ñi béyuñ.
Alors yow fii lan ak lan nga fi bay?
Fii mën naa ne li ma fiy béy bari na trop, wax dëgg la, ndax lépp loo xamee ni day dem ci cin maa ngi di ko béy: kaani, jaxatu, batañsa, concombre, tomate, navet, supame, lépp loo xam ne daal dañ koy soxla ci cin dama ko fiy béy. Dama leen di former ci wàllum maraîchage ndax ñoom pratique, waaw, dama leen di former ci wàllum pratique. Li nga xamee ni xëy na moom laa xam lépp ci wàllum mbéy, fos naa yéene weccoo ko ak ñoom, xamal leen ko ba nga xamee ni buñ fi jógee ko, bu ci Yàlla àndee, ni nga xam ne noonu laa mel ci wàllu mbéy, bëgg naa ñu yóbbaale ko bu soobee Yàlla. Macha Allah, ni ma ciy gisee sama bopp mooy depuis, comme li ma la wax, depuis 2002 ba tey maa ngi ci, defuma leneen, ci laa nekk, ci laa yor sama kër, yor ci samay famille, di ci régler samay projet yoo xamee ni xëy na samay kii yu bopp la, yoo xam ne maanaam wax dëgg Yàlla am na fu mu ma féete ci, gis naa ci sama bopp bu baax a baax a baax. Parce que depuis 2002 ba tey, boo ko xoolee, ça fait 22 ans yoo xamee ni demoo fen, demoo ci len, ci nga nekk. Yaakaar naa gis sa bopp ci loolu weesuwul loolu.
Est-ce que nguur gi daf la mos a dimbale wala da nga dem seen?
Nguur gi déedéet, dëgg-dëgg mosuñ maa dimbale. Fii kenn mosuma fee fekk dimbale ma ci benn dërëm bu ma mën a taxawalee sama liggéey. Bañ naa ko boo banque mosuma koo leb, mosuma dem ci benn banque taxaw fa ne ko damaa bëgg nga lebal ma xaalis ngir ma liggéey. Lépp ci samay moyen bopp ak samay xalaatu bopp ak sama bëgg-bëggu bopp ci laa koy amee.
Fatou Diouf nag nekk secrétaire général GPS Kaolack nag, mu teewoon ca toolu nga Ngom Bawal Production ba nag ca Ngaan ci vacances agricoles yi. Mu dikkaat yi tamit nag ci formation yi nga xam ne taxawal nañ ko ngir daal defal ko ndaw ñi ngir ñu gën a mun a am xam-xam ci wàllu mbay mi, ngir buñ ci sooboo duñu ca am benn jafe-jafe. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ñu ko taataanal.
Dañoo ñëwoon tey jii ci site bi nekk Ngane Alassane pour lancement vacances agricoles patriotiques organisée par la JPS de Kaolack commune sous la houlette de Massakho Ba, ànd koog waa Ngom Bawol Production ngir def formation, parce que dañoo ne bëgguñ tëb tëb rek di wut terrain pour pratiquer te xamuñ à l'avance li nga xamante ne moom lañ ci war a def. Donc looloo waral tey jii ñu ne pourquoi pas ñu def formation ba pare, bu am formation bu dëgër, soog a wut nag tool mun cee bay. Waaw, donc bu ñu gisee sax président Ousmane Sonko moo ko lancé woon vacances agricoles patriotiques, nga xam ne sax waa Kaolack commune, section Kaolack commune defoon nañ ci jéego bu am solo fee ci tool yi nekkoon Jom Xel. Donc ñu topp aussi suñu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye à travers aussi programme bi nga xamante ne ficelé na ko. Donc looloo waral tey jii ñu bëgg a entamer formation bi, mu war a durer un mois ci mois août bi nga xam moom la ñu nekk nii. Bu ñu paree ci formation bi, ku ci nekk dina am attestation par rapport ak formation bi nga xam moom nga def. Aussi bëgguñu faa yem kese, bëgg nañu aussi def suivi, parce que aussi nit ki doo ko defal formation rek bàyyi ko muy taxawaalu, mais aussi war nga ko mën a taxaw ba nga xamante ne tey jii suivi bi mooy lan, mën nañ dem ba aussi am ay financement yoo Ne mën na jógee ci nguur gi. Financement yooyu, bu ñu ko amee, daal di mën a am suñuy tool wala mën a xool yan jéego lañ ci mën a def ba nga xam ne tey jii mën nañ dem ba ku ci nekk sax, ñi nga xam ne amuñ woon ci lu ñu yëngatu sax, mën nañ dem ba am loo xamante ne dañ ci sax mën a yëngatu ba mën a yegg seen certain problème. Donc xanaa di leen di woo rek, parce que tey jii toog ci buntu kër yi di naan attaaya wala toog ci kër yi amul benn njëriñ. Donc comme ni ko président wootee, parce que tey jii autosuffisance alimentaire mënoo koo am tant que béy bi moom taxawut. Agriculture moom lañ gën a war a mën a gën a dooleel. Yaakaar naa gis nañ ko à travers le ministre, nga xam ne boobu ba léegi toogut ba fu nekk yaa ngi koy gis mu ngi jaabante di xool tool yi di dem. Bu fekk nañ la ci terrain bi, ci lañ lay gën a mën a jàppale ni buñ la fekkulee ci terrain bi. Kon dañuy lancer appel aux jeunes ñu daal di ñëw fekk si ñu, surtout à la jeunesse de Kaolack commune, ñu ñëw fekk si ñu si formation bi. Dinañ commencer tey lancement bi, mais day continuer pendant un mois. Ñi nga xam ne aussi jotuñu intégré pour bokk ci formation bi, ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw bokk ci formation bi nga xamante ne jeunes yi ñoo ko financé seen bopp.
Ñu dem nag ci wàllum jàng ak jàngale, wecceeku nag nar caa am. Nguur gi nag jibal dogal daal ni ñu dugal jàngum angale daal ci élémentaire yi. Kaddu Mbay Sarr, secrétaire général SADEF, la ñu cay teewlu.
Dañuy rafetlu dogal bi gouvernement du Sénégal jël pour fas yéene dugal njàngam anglais ci élémentaire à partir des classes de CM1 ak CM2. Jàpp nañ ne dogal bu rafet la, dogal bu baax, wante jàpp nañ également que balay dogal boobu ñu di ko jël pour di ko jëfe, il faut que mu am yenn préalable yu nga xamante ne bi dañ ci jaar ba pare, notamment ñu recruter jàngalekat yu doy, réviser programme bi ñuy jàngale ci élémentaire bi, ensuite également modifier emploi du temps bi nga xamante ne bi moom lañ daan jox jàngalekat élémentaire bi ñu di ko jàngale, te ñuy 29 heures la ñu am pour jàngale ko. Jàpp naa ne préalable yooyu war nañ ko jëfe, wante bu fekkente ne jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñooy jàngale classe CM1 ak CM2 yi, ñoom ñoo war a wëlbatiku di jàngale anglais ci classe yooyu, il leur faut nécessairement ñu defal leen ay session de formation, mu nekk ay session de remédiation, parce que jàpp naa ne kenn ku ci nekk ci ñoom ku dem ba baccalauréat jàng nga anglais, kon donc warul jafe ci ñoom pour que ñu dugal ci seen classe yi njàngam anglais mi. Wante il faut que ñu dabaatal leen, fàttaliwaat leen loolu, defalaa leen ay session de remédiation pour ñu mën a taxaw taxawaay bi war pour que ñu mën a njàngale njàngaleem anglais mi nga xam ne moom la ñu war a dox ci anam yi gën.
Xabaaru faydu bi, faydu bi.
Xibaaru faydu bi, wàccub liggéey nag Cheikh Mouhamadul Mahmoud Cheikh Ibrahima Niass nag fii ñu fas yéene ko jébbal boromam ni ngi ni tey nag 5 waxtu yi fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Kaddu seede yi nag ñu ngay woy ba léegi nag di jip ci aji dem gi, ci nag teewaay taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci diine ak ci alxuraan. Kaddu Cheikh Abdoulaye Cissé, di doomu nag imam Cheikh Tidiane Cissé, nañu cay teewlu ci micro Basir Niang.
Ñuy seede ci waliyu bu màgg bi dem nii tey, bu fi imam taxawoon dina ko seedeel seede yu màgg, ndax daf ñuy waxtaanal ci moom, ndax dafa nekkoon na moom Égypte, mu ne nekkoon xaritam lool, nekkoon nit ku am himma ci xam-xam ak ci góorgóorlu, muy Cheikh Mouhamad Mahmoud Ibrahim Niass. Nit koo xamante ni mun nañ koo seedeel ne kum jëriñu rek loru la, du ci làmmen, du ci wax. Mu nekk nit koo xam ne meloo Baay moo doon dox ci moom. Gàmmu na fi ay gàmmu yoo xamante ni ku ko déglu rek xam ne ne Baay moo doon gàmmu. Ñu gis ko ni mel ni nga xam ne noppem bi yëpp dafa lamboo lu bëree bëri bëri bëri. Nekkoon waliyu boo xamante ni bu nee na wax ne waliyu bu nëbbatu la woon, waaye ñu ngi nii indi ko nii di ko war a teg ci weti baayam nii, nga xam ne fenn gënto màgg foofu noonu. Loolu liggéey rek moo koy maye. Ñu ngi koy jaale mbokk jullit yëpp, di ko jaale xalifa bi, di ko jaale imam bi, di ko jaale porte-parole bi, di ko jaale Cheikh Mouhamad Makki mi nga xamante ni ñoo bokk benn ndey, ko jaale bu baax, di ko jaale mboolem famille bi. Tey dëgg-dëgg l'islam ñàkk na, tarika bi ñàkk na, faydu bi ñàkk na. Ñu ngi jaale ñëpp daal. Yàlla may ñu xolum muñ te yàlla utalool ko ci gannaawam, te ñun tamit yàlla utuñu. Yàlla mën na ñaari boor yëpp, yàlla na yàlla def loolu te moo gën ci ñaari boor yëpp. Ñu ngi jaale tamit rajo Alfayda, ndax gis ne ne bis bi ba mu amee ba léegi dafa nekk seen bis. Yéen it ñu ngi leen koy jaale, ndax jaale leen ko mooy jaale ko àddina bi yëpp. Ñu ngi leen koy jaale bu baax, dalee ci kaw ba ci suuf, di leen gërëm ci seen taxawaay.
Beneen dëpp CD bàyyikoo nag ci imam Cheikh Moustapha Cheikh Ahmed Dame Niass ci aji dem gi di Cheikh Mouhamadul Mahmoud Niass, ci micro Basir Niang.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñàkk nañ wali yàlla bu baax, ñàkk nañ borom xam-xam, ñàkk nañ waajur, ñàkk nañ doomi Cheikh Ibrahim. Medina ñu bëri mën nañoo wax ne xamuñ ko ci effacé gi mu effacé wu, waaye ku am xam-xam la, ku Am culture la. Man fekk na ma Angleterre bi may gàmmu foofu. Li may indi ci masala rek, dafa am benn place bu ñu doon jullee it. Place bi baar la, dañ ci def ay yeneen xew-xew yoo xam ne duhut diine, di fay def yeneen xew-xew julleekaay. Benn bés benn waaye laaj ma ne ma: "Imaam, ndax fii mën nañu fee julli it?" Mu ne ma: "Moustapha, yonent bi moo ne innama ju'ila lakumul ardu masjidan wa tahuran." Loolu moo ma ko njëkk a wax, muy borom xam-xam boo xam ne masala boo mën a indi rek dafay teew moom, te loolu yombut ci alquran, ci hadis. Wax yomb na, waaye koo xam ne bu waree indi alquran adilla rek dafay ñëw ci saasi, bu waree indi hadis dafay ñëw ci saasi. Loolu nag borom xam-xam rek moo ko mën. Damm-damm bu rëy la ci doomi Cheikh Ibrahim, ci mag yi ci la bokk. Mu xam lu bëri ci Baye Niass. Ñu ngi wane photo boo xam ne mook Baye ñoo mujj reer, mu taxaw nii, Baye taxaw. Boo gisee photo Baye bi rek da nga xam ne fii Baye, wax dëgg yàlla, yaramam bi sax dem na. Muy waajur bu baax, ku modeste, ku oyof, di doomi Cheikh Ibrahim Niass. Ñu war a jëloo jikko yu bëri bëri ci moom, ci dal, xëccowu dara. Kenn mësu koo gis sax ci min manaabir yi wala muy wax xam-xam, te xam na ko, ndax ñi ko seede seede nañ ko ba pare. Ñu ngi ñaan yàlla, yàlla nañu yàlla taas ci barkeem. Liggéey yi ngeen def nag, nit ñaa ngi ci biti, nañoo xam ne nekkuñ fii, ay njabootam lañ, ñi ngi Angleterre, ñii ngi fu nekk ci àddina bi, waaye ñoom ñëpp dara ump leen. Yéen tamit ñu ngi leen di ñaanal yàlla, ndax jotaay yi naqar la, waaye jotaay yi nangu ñaan la, ndax wali yàlla la. Ñu ngi leen di ñaanal yàlla, yàlla na yàlla yëkkati seen rajo bi ba nga xam ne dana nekk télé boo xam ne àddina bi yëpp danañ ko mën a suivre. Di jaale ay njabootam, di jaale alxalifa, di jaale imam, di jaale mboolem kàngami pay bi. Gannaaw bu nekkee suñu waajur, suñ goro la, waaye dafa nekk nit ku modeste. Xale yi sax la gën a minenteeg ci mag ñi. Boo ñëwee kër sëñ Makki, moo ak sëñ Makki du ñuy wax sax, ndax nekk nañ Angleterre weer ci suma kër, waaye sëñ Makki dafay ne bu Mahmoud bu gisee du toog. Kon moom dafay efface toujours rek di wax ak xale yi. Loolu dëgg dëgg mbaax la, lu ñu war a jàngatee la ci moom. Ñu ngi ñaan yàlla, yàlla nañu yàlla taas ci barkeem.
Ñu desandi nag ci seede yi. Kii di Cheikh Ahmed Tidiane ibnu Cheikh Ousmane Fati Niass nag yëkkati moom it ay kaddu seede ci aji dem gi di Cheikh Mahmoud Niass. Ñu teewlu ko ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Te daf daan tukki tamit, daan tasaare faydu bi, daan tasaare tarixa bi, daa nekk ci doomi bàyyi fii ci ñu mag ñi, ci lu ñu fekkee ñun, ndaxte boobu ñun ay xale leen, waaye gisuñ ko ci bokk na ci ñi njëkk a tukki ci ñu ndaw ñi. Moom su tukkiwaan yi tumaranke yi yëpp, moom moo ko daan indi fii ci dëkk bi. Maa ngi fàttaliku ci jamono yoo xam ne boobu ay caméra yi ñoo am, caméra yi moom moo ko fi njëkk indi fii, ay télévision yi boobu yooyu moo newoon ci kii, waaye moom moo ko fi njëkk indi fii ci dëkk bi, wala bokk na ci njëkk fi njëkk indi. Moo leen fi bàyyi teg tànkam rek, moom teg na fa tànkam, waxta moom tukki kat la woon. Fii këram gi fi toog lu bëri sax, moom daaw fi toog lu bëri, xanaa bi mu demee ba nga xam ne feebar na, waaye fii moom daaw fi toog, daf daan génn, daan liggéey, daan tasaare faydu bi. Wax dëgg yàlla, ci li bàyyam nekkoon rek ci la nekkoon. Waaw, moom xam nañ ko ci moom bu baax. Moom xam nga moom Nigeria, Afrique la daan gën a tukki nag, wax dëgg yàlla. Fi mel ni Nigeria, fi mel ni Cameroun fa daan dem, daf daan dem Bénin, Abidjan daf fa daan dem. Ànd na ak magam Cheikh Mouhamadul Makki, ànd nañ tamit Angleterre, te léeg-léeg daf ko daan jël daan ko yóbbu. Waaw, moom suñu papa Cheikh Mouhamadul Makki daf ko daan jël daan ko yóbbu pour muy tukki, pour moo xam mission bi lan la. Waaye ànd njëkk loolu sax, moom daana dem yooni boppam daal, daana dem yoon boo xam ne yooni boppam lay nekk, boo xam ne wax dëgg yàlla daf daan tukki moom it, tukki boo xam ne jaamu yàlla yëpp dañ ci daan jëriñu. Loolu xam nañ ko ci moom. Te heure bu ñëwaan nag, man mii nga xam ne doomam la wala doomi magam la, daanaa ma oo yëkkati dara na ma ah li am sa wàll ci tukki bi. Nu ko amoon njëriñ la daal, nu ko amoon njëriñ la. Lii bàyyam nekkoon daal ci la nekkoon, te wax dëgg yàlla bokkoon na ci ñi nga xam ne tamit daana ko tasaare. Jullit la boo xam ne daal, comme li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jullit dëgg mooy koo xam ne ñëpp mucc nañ ci làmminam ak ci loxoom. Moom mën nañ koo seede ci loolu. Doo dégg kum lor, waaw, doo dégg mu ko koo xam ne wax na ci làmminam lu lay déranger la, déedéet. Moom daal mi ngi ci lim nekk te boppam jaamu yàlla, ci loolu la nekkoon. Loolu daal la nga xam ci moom, wax dëgg yàlla.
Indeed, life is a school, dund bi jàng la, seen rubrique jàngandoo ak Ndeye Fatou Cissé.
Senghor dafa ne la culture est au début à la fin du développement. Yemu ci mu doxal, mais au début parce qu'elle éclaire les actions et les options du développement, à la fin parce que c'est un élément indispensable à l'épanouissement et à l'accomplissement de l'homme.
Jàngandoo ci beneen anam, seen rubrique tey ci samedi jële 3 fan ci weeru août 2024, di àddu kon jëmale ci solo sa culture, di aada ak cosaan.
Man dem naa Japon, dem naa Asie, ñoom seen culture lañ basé ba ni ñu développé. Suñ langue yi, suñ wax yi dañ ko war a valoriser, suñ col yi dañ ko war a valoriser, parce que culture lañ demee ne teg ak fecc la rek moo ci gën a tuuti.
Ponk bu ni mel ñu di ci ànd ak moom mi xam ne artiste la, expérience ak dayo ba mu am kenn du ko lam-laamee, di monsieur Oumar Thiam, bokk ci commission culturelle bu Alliance française bu Kaolack.
Nekk itam foofee vice président wu conseil d'administration ba.
Non, li may wax rek mooy di leen gërëm, di gërëm Alfayda vraiment seen taxawaay, parce que yéen ay les vases communicants yi nga xam ne ci askan wi liggéey bu am solo ngeen di def. Maa leen di remercier, di remercier nag acteurs culturels yëpp nag.
Moom ak yéen ñi nekk kon ci déglu gi, ñu leen di wax dal leen ak jàmm.
Culture dafa yaatu. Culture mooy nit ki li muy sol, nit ki ni muy nekkee, nit ki ni muy dundee, nit ki lan mooy anamam, port de tête am. Loolu mooy culture. Li nga fi fekk muy lu baax nga xam ne ci leen doon yar. Culture bañ ko bàyyee ba léegi ci ngay gis ay xale yu góor di kiris koros wala ñuy bënn seen nopp. Boo jëlee lu mel ni lël lañ doon formé xale bu góor, génne nekk góor waada. Waaw, du sàcc, du fen te du tapale te day nangoo liggéey. Céet, ñun dañ daan céetale xale bu jigéen bi, semaine lañ ko doon téye ci buntu kër gi, maire yi def ci moom li ñuy def ba pare doon koo jox jëkkëram. Waaye léegi lu ngeen di def? Sa robe muy direeku, ñu teg musique, ñu ñëw foon la fii, foon la fii, nga dem sëy sëy tubaab, dem ñibbi. Yooyu dafa bokk ñi nga xam ne dañ koo bàyyi te mu baax ci ñun. Séeréer bi mu naan ngaaf taxu saaxaroo boo sugaa ngaaf jege e xooxaa debel ten moju barwaa debel. Loolu moom la réew mi wax. Lu ñuy wax ne foog ñu mbéy, béy mooy développé réew mi, du loolu lañ wax. Mais séeréer bi muy wax naan dugub mooy dundal réew, mooy tax réew naat, boobu tubaab ñëw fi. Bi séeréer di wax naan balaa nga bojj da ngaa am njël, boobu tubaab ñëw fi. Bi séeréer di wax naan béy di tawte moo gën xaaraan di tawte, mais boobu tubaab ñëw fi. Donc yooyu yëpp mu ngi fi. Yooyu dañ ko war a bind ci ay module yi nga xam ne ci curriculum de l'éducation, ñu dugal ko ci, jàngal ko xale yi à bas âge, ñu départ ak moom, màgg ak moom. Donc culture daal, boo ko seetloo, mooy doomu aadama yi. Nit ki bu amul culture, bopp bi dara neew ci. Et ma fille, un peuple déraciné produit des orphelins aliénés.
Kàddu yu ni mel nag, monsieur Omar Thiam ma ngi ko doon yëkkati samedi jële ñu weesu ca Alliance française bu Kaolack, ci jamono ji nga xam ne kon ña nga doon màggal ca bërëb boobee départu directeur ba di monsieur Amadou Moustapha Djigo.
Sànq yaa ngi doon témoigner di wax ne Alliance française bu Kaolack bañ koy inauguré, yow sax fekkee.
Waaw, loolu 88 la. Fii lañ defoon bâche bi, fi ñu taxaw nii. Ministre André Sonko moo ñëwoon di ko présider. Boobaak léegi nag maa ngi fi. Alliance bi nekk loo xam ne këri artistes yi la. Tey nag ñu amoon suñu directeur boo xam ne premier sénégalais bu nekk directeur bu Alliance ci Sénégal, Amadou Moustapha Djigo mii kuy defal pot de départ. Leneen li tamit moo di ne dañu fi jox benn espace fii ci Alliance bi, jox ko artistes yi, ñu tuddee ko nag Abdourahmane Ndiaye di Kabila. Xale la doon yëngu ci aar bi, Yàlla def mu teel a ñàkk bakkanam. Ñu war koo teg fii nag pour ñii di ko fàttaliku. Fii nag moom kër la goo xam ne dañoo bëggu liggéey pour artistes yi, bugg tamit artistes yu mag yi nga xam ne dañoo ne fii, ñu bugg leen a suul te deewuñ, ñu ressuscité leen, fexe ñoom xam-xam bi ñu am, ñu leen defal ay session de formation, ñu former xale yi. Sama xel day dem ci ku mel ni Boy Pen, suma xel day dem ci ku mel ni Asek, suma xel day dem ku mel ni Lamine Diallo. Nañ jox ñi am xam-xam ñu yor affaire yi, xam-xam boobu ñu def ko ci xale yi pour la postérité.
Bu ko Kaolack weesu fi nga xam ne.
Kaolack weesu fii mu ne Kaolack artistes yu bëri gisoo. Boo gisee ma naw si moom yi, moom mu ngi Dakar de, day dem fu ne, mais këram a ngi fii, weekend bu ne mu ñëw. Am na ñoo xam ne bañ déparé ba léegi, l'enterrement aura lieu à 17 heures moo leen fii indi. Yooyu dafa war a jeex.
Jàngandoo ci beneen anam. Kon tey file lañu ci yemandeeg yéen, dig daje beneen yoon.
Incha Allah.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew yi nag des koy door rek sunu naataango dëkk bile di réew bu Mauritanie, ginnaaw bi nga xamante ne kii di Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani jot na def li nga xamante ni moo di prestation de serment am. Ci noonu jot nañ nemmeeku nag ci prestation de serment boobule kii di njiitu réew bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye jotoon na ca teew. Bile mel nag mën nañ jàpp ne moo di ñaareelu mandat bi nga xamante ni nag fas na ko amal nag foofu ca réew bu Mauritanie, mu war a juróom lu tolloo nag 5 at yoo xamante ni fas yéene waat jiite li nga xam moo di réew Mauritanie. Ginnaaw ci loolu nag, mébét yi nga xamante ni nag ràngoo na ko jamono toll moo di xeex ak li nga xamante mu wàllum guerre bi nga xamante ni nemmeeku nañu ko lool foofu ci réew Mauritanie, mu doon loo xamante ni day gàllankoor bu baax a baax li nga xam moo di wàllum koom-koom bi foofu ci réew Mauritanie.
Xabaar yi bitim réew.
Wax ci beneen mbir, at ginnaaw bi nga xamante ne amal nañu coup d'état bi foofu ci réew bu Niger, ñu jot a gis ne nag jamono toll moom li nga xam mooy wàllum koom-koom bi foofu ci réew bu Niger nag jotul demee noonu, ginnaaw bi nga xamante ne kii di général Tiani jot na jël li nga xam moo di gouvernement ba ci bi nga xamante ne jot nañu def li nga xamante ni moo di coup d'état ñeel ki nga xam moo fi nekkoon njiitu réew ma. Ci noonu gis nañu nag bilan bi nga xamante ne ko def ci at bi nga xamante ne nag doon na njiitu réew foofu ca réew bu Niger. Ñu jot na gis nag sanction yi nga xamante ne kuréel gi di CEDEAO jot na ko def réew bu Niger, mu doon loo xam ne bokk na ci li nga xam moo na saxal baax a baax li nga xam wàllu koom-koom bi nekk foofu ca réew bu Niger. Waxtu bi ñu toll nag, ñu gis ne nag kii di général Tiani jël na ay mbër ngir ka jéem a xool ne mën a def ba suqali wala nga xamante ni moo wàllum koom-koom bi foofu ca Réew bu Niger.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaar bitim réew ci réew bu Cameroun, wax ci nag arrestation bi nga xamante ni moo ñeel kii di activiste bile di Raymond Kota. Moom ne nag ginnaaw bi nga xamante ni ko téye nag ñaari ay bés ngi nii, ñu teg ko loxo foofu ca Libreville. Mu doon mbir moo xamante ni nag wéy ñi nga xam ne ñu xeex ak yelleefu doomu aadama yi ñu ngi koy naqaru baax a baax, si toll nag di dëggal kàddu yi nga xamante ni moom la Raymond Kota yëkkati nag ñeel li nga xam mu wàllum critique jëmale ci doxalin bi nga xam mu am foofu ca réew bu Cameroun, nga xamante ne gouvernement mu ngi koy doxalee. Ñu jàppale nag dara nag dëppoo ci ak li nga xam moo di charte réew mi. Ginnaaw ci noonu jot nañ gis ne nag kuréel yi nga xam ñu xeex ak yelleefu doomu aadama yi nag jóg nañu ngir kat xeexal ki nga xam ne moo di Raymond Kota, ngir kat ñu bàyyi ko mu am liberté am.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm lu baax a baax soxna Mariama fi la yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm, ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak tirage au sort tournoi UFOA A bi ñu jagleel ñu am yées 20 at. Amal nañu ko démb. Ci groupe A bi nag, Sierra Leone moo fa nekk ak Libéria, Guinée ak Guinée Bissau. Groupe B, Sénégal, Mali, Mauritanie ak Gambie ñoo fa nekk. Jeux olympiques Paris 2024, quart de finale yi nag tey ci ngoon, États-Unis mooy laale ak Japon bu 1 waxtu jotee, Espagne di laale ak Colombie, Canada di laale ak Allemagne, France di laale ak Brésil. Ci basket, Porto Rico dina laale ak États-Unis bu 3 waxtu jotee ba teg 15 simili. Serbie di laale ak Soudan du Sud. Ci jigéen ñi nag, Chine dina laale ak Porto Rico, Serbie di laale ak Espagne. Coach bi di Mamoussa Cissé moom nag wax na ci stage de formation bi nga xamante ni jamono ji ñu ngi koy amal ci licence C ak Confédération africaine bu football, jaarale ko ci Fédération sénégalaise bu football.
Nous sommes ici à Toubab Dialaw depuis le début de la semaine.
Waaw, ñu ngi fii ci Toubab Dialaw semaine bi passée ba léegi ngir amal licence C bi nga xamante ni Confédération africaine bu football moo koy amal, jaarale ko ci Fédération sénégalaise bu football. Ñi ngeen ko gisee nii nag, ay jigéen rek lañu ko jagleel. Def nañ module bu njëkk bi nag 3 weer ngi nii boobaak léegi. Fu mu toll nii nag, def nañ tamit ñaareelu module bi, waaye fu mu toll nii nag ñu ngi ci ñetteelu module bi ngir yokk seen xam-xam, ngir ñu ñuy def ba football bi ci jigéen ñi suqali ko ci Sénégal.
Les objectifs, c'est comme je l'ai dit tout à l'heure, leadership.
Yokk seen xam-xam ak seen compétence ñoom jigéen ñi ngir suqaliku footballu Sénégal ci wàllu jigéen ñi.
Féminin au Sénégal.
Ngir loolu am nag, jigéen ñooñu mooy ñii xale yi, foog ñu jox leen ay xam-xam bu wóor ci compétence ngir ci li wàllu organisation bi, ci wàllu technique, ci wàllu relation wala ci wàllu management bi. Xam nga ñu mën a jël xale yi tamit bàyyi leen xel bu baax a baax ngir ëllëg. Waaye fu mu toll nii daal, formation bi daal mën naa wax ni mi ngi dox bu baax ci Sénégal.
Oui, ces filles pour la
Jigéen ñi nag, boo leen xool, ñi ci ëpp si ñoom football nañ ci championnat bu Sénégal. Am nañu ñenn si ñoom ñoo xam ne sax jot nañoo nekk ay international ba nekk ay professionnel.
Il y a aussi des filles.
Am na ñoo xam te ne def nañu licence B bu CAF. Ñoom nekk ñoom ñëpp ñoo bokk fu mu toll nii nag di ko def. Ñii jaar nañ ci football, ñii jaaruñu ci, waaye ñoom ñëpp bokk li nga xam te ni moom mooy formation bi.
Et la formation continue parce que au-delà des stages formels que nous sommes en train de faire ici.
Mangok Mariama Ba, li moo gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi. Caa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Li waral accident yu bari yi ci Sénégal, jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi wax na ko tey ci yéenekaay yi. Allah Jean Baptiste Tine fa wax ne police yi ak sandarma yi, ñoom ñi ñu dénk wàllu contrôler xoto yi ci kaw tali bi, faa gis na seen liggéey daal des nañ koo matal, maanaam fa am lu ca sooxe. Waxuma ko de, Jean Baptiste Tine moo ko wax. Turbine yéenekaay na ko yemut fa de, fa caa yokk ne chauffeur yi tamit, dawalkatu oto yi, léeg-léeg maa tey ñàkk ak yar, caaxaan ci kaw tali bi, loolu it fay andi accident yi. Ñu ne déetewaay, fa caa yokkaat ne ñi nga xam ne tamit ñooy dugg ci oto yi, léeg-léegi lu ji njaaga ñooy njaag, nañu doxalee ak chauffeur ba wala nangu yoo xam ne ke war koo def ci oto wala di seetaan chauffeur muy def yenn yi, lii mooy andi accident yi. 24 heures yéen a kaay mel ni ku naan ko bravo, félicitation, jërëjëf monsieur le ministre Jean Baptiste Tine. Gis nga yow fa ngaa duut sa baaraam ci góom bi fii xesen, ndax li nga wax ni loolay dëgg. Ba tax nag fa xam la ne danañ jël ay dogal yu métti ci kaw tali bi, chauffeur yeeg oto yi lépp, ngir wàññi accident yi. Réew mi yéen a kaay mel ni ku naan ko su yeboo ngeen gaaw de, ndax ñetti doomu aadama diyaat nañ ci accident ci yoonu Bandia bi, te ci 10 fan 20 Doomu aadama dee nañ ci kaw tali bi ci ay accident. Mais loolu fa yéeme, fa jéggi dayo. Tribune yéen a kaay na ko bu ko wàññi, 20 doomu aadama la ak juróom ñoo dee ci kaw tali bi diggante 25 juillet ak 2 août, maanaam matu sax 10 fan. Ñi ci njëkk a dee mooy 12 nit diggante Ngaay ak Kébémer, muy accident bu métti boobu. Ñu ne déetawaay, juróom benn doomu aadama fa ñoo dee ci kaw tali bi ca Ndulumaa ji. Ñu ne déetawaayati, ñetti doomu aadama ay xale, ñoom camion fa leen a fàdd nappaaje leen bañ faatu ca Saraya, ak ñeenti doomu aadama yi faatu Dembo Njaay ci yoonu Banjaa bi wetu Louga. Bu matuwaay yéexee tali bi de, oto yi, chauffeur si fa ñuy jeexal askan wi de. Dakar Presse yéen a kaay na voilà, yéen a ngi wax si wàllu oto yi, faa leen di xamal ne BRT ba ca Ndakaaru fi mu toll ni mooy dicté ay yoonam. Tax na fi mu toll ni fa ñoo soppi plan de circulation ba, maanaam charrette ak pousse-pousse yi doon daw di traversé BRT bi, ñoom ñëpp fi mu toll ni fañ leen a interdit aaye benn charrette ak pousse-pousse du jaar fa BRT bi di jaar. Ki nar a jaar ci tali bi APS bi utali dëkk bu sell ba Touba Mbacké du kenn ku ma njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye. Suba ci dimanche ji, président Diomaye Faye dem Touba ci bés bi nga xam ne la ñu jagleel wàllu jëmbat garab. Ren Touba moo ko aye. Sud Quotidien dëggal ko ne lancement jëmbat garab ñeen fukkeel bi yoon ak benn, ren Touba lañ koy amalee. Le Soleil yéen a kaay dëggal ko ne wàllu jëmbat garab daal lu baax la ci dundinu askan wi. Touba moom seen askan noppi nañ ngir dalal président Diomaye Faye. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Oumar Youm bi fi nekkoon ministre ci jamonoy Macky Sall, moom fa xëy di artu. Yow seetal, fa wax ne ñi nga xamante ne fañ leen a dénkoon alalu réew mi te moom mu bokk ca ak ñi mel ni moom ci jamonoy Macky, nee na man nangu naa ñu def li ñuy wax rendre compte, maanaam leeral li ñu dénkoon xalal ji fu ñu ko dugal, waaye nag faay bañ gars yi def ko ab fayantoo am ñu ñu singili. Li tax ma wax loolu mooy rapport Cour des comptes yeeg OFNAC yëpp génn na te boobu ba léegi amul kenn kuñ ci oolu wala kuñ ci jàpp. Léegi ñoom lan la ñuy xaar? Diomaye ak Sonko fa mel ni daal fa ñoo bëgg a raxas attekat yi fi nekk, andi ñoom seen attekatu bopp di leen sant ñuy def, te loolu du yoon. Képp kuñ dénkoon nag alalu réew mi moom fa ngaa war a leeral lañ la dénkoon, loolu d'accord naa ci. Ca Direct News nee na lan la ñuy xaar? Nañ xoo gaay yi. Informateur yéen a kaay mel ni ku naan ko yow de xanaa yëgoole xew, gaay yi commencé nañ oote gi de. Laay laa Jéggi Jóob Fall moo nekkoon DG bu DPS, gendarmerie woolu na ko gannaaw suba ci altine ji lay dem wuy ji. L'évidence yéen a kaay dëggal ko na ndaw si Jóob kay fa nar a défier ki nekkoon ministre am ci jamono. Info yéen a kaay ne faa leen di wax nag ndaw soosu lan moo tax ñu woolu ko ca gendarmerie. Moom daal xam nga fañ koo wàccee ca poste ba ko Macky faloon, léegi ki ko remplacé nag ñëw na ko kaa ñu def passation de service, ndaw si bañ wuy jiwut, joxut ko kayit ya, fa daw daal bañ, te loolu du yoon. Suñ la remplacé fa la ngaa war a def passation de service, jox kayit yeeg document yeeg procès yi ki la wuutu. Wal Fajir yéen a kaay moom fa xëy duñu xamal ne déclaration de patrimoine, wane sa alal ji nga xam ginnaaw buñ la falee, moom daal fa jàpp ne ab saut de casse-casse la. Libération moom fa ñoo xamal sàcc xaalis, tappale, lekk ay milliards yu du xaaj du jeex yu ñu amal ca kër ga ñuy wax Agence pour la promotion et le développement de l'artisanat. Ginnaaw IGF ak Cour des comptes yëpp fa ñoo sàkku ña ko jiitoon ñu topp leen ci wàllu yoon ginnaaw rapport yi contrôle wi. Xam nga ne loolu baaxut. Laneen lu baaxut lu am ci école Sénégal yi mooy violence, fitna gi nga xam ne fañ koy teg tout tànk yi jàng, xale yi jigéen yi, xale yu góor yi ndaw yi. GP yéen kaay ne 100 xale yoo jël nag 87% yi fañ leen di fitnaal. Ñeneen ñu ñuy fitnaal di ay liggéeykat, fa ñuy salfaane seen àq ak seen yelleef, ba tax CSA ak UNSAS fañ koo ñaawlu ca L'Observateur yéen kaay. Le Quotidien yéen kaay moom fa xëy di ñu xamal ndóol gi nga xam ne fay gën di bëri Sénégal, maanaam sénégalais yi at bu yàlla sàkk ñi gën a ñàkk gën a ndóor fay gën di bëri. Ci 4 at rek 500,000 doomu aadama yokku nañ ci ndóol gi, ay fuqaraa masaakiin. Fa ñoo seetlu nag kër yi nga xam ne jigéen ñi ñoo leen yor moom ñoo tane sax ka yor ab dëkk di borom dëkk ba def lu yéeme. Libération moo ñu ko xamal. Yow seetal. Malamine Badji mooy borom dëkk Balla Bassène ca Bignona Casamance, moom takk dere fañ koo jàpp fekk ca këram lu tolloog une tonne yamba. Ay gannaaw buñ ko attee nag fañ koo tëj 10 atu kaso. Waa ma ne borom dëkk yore une tonne yamba, xam ngeen une tonne mu yamba jooju fa bëri. Faay ragal na bu ngeen ko jàpputoon de dëkk ba moom dëkk fa te doo tux yamba dana jafe de. Ah, su fekkee borom dëkk bi war a xaayee ku tux yamba, waxuma la ak di ko jaay, moom lañ fekkee mu yor yamba ga, kon waa dëkk ba nu ñuy def? Xanaa fa ñuy tux ba naaw rek.
Mbokk yi, li ñoo fi ruse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1, xibaar yi ma fekkoo woon ci ak Basir Ñang ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyi ko si studio Alioune Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñu ñaan rek yàlla muy borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yàlla ñu yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.